رضيت عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, di jiital ci nuyooyu ziar Sëñ Muntaxa mu Sëñ Bassirou, di leen wax ne ñu ngi fii ci Gabon. Ni ngeen ko gisee woon, ñu présenté leen jumaa ji ci Montagne Sainte. Tey jii nag la ñuy war a départ fii jëm fa nga xamante ne mooy Mayumba, nekk li ñuy xayma ci lu waral jéggi 800 kilomètres. Ñu war koo daw toute la journée. Ñu ngi nii di waaj a départ. Incha Allah rabbi, lépp loo xamante ne am na fi ci diggante bi rek, bu soobee Yàlla dinañ leen ko indil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Saddi lisaani nawir janaani saafi amaani wasit baraay. Jërëjëfe borom Touba. Est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amut morom. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di dal ko fi loolu te wéral ko. Naka noonu la ñuy siyaare bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gépp ci fii nu taxaw, nga xam ni mooy barab boo xam ni Serigne bee ko moomal boppam, muy Montagne Sainte. Montagne Sainte doon barab boo xam ni fii la tubaab yi indi woon Serigne bi bi mu jógee fee ca mosquée centrale, nga xam ne Libreville gii mu nekk ci Gabon def na fi 3 weer. Ñu siyaar baax a baax mboolem caravane Mayumba. Jàmbaari Serigne Touba ji ma dendal mooy Serigne Mbaye Tène, noo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaay bu mat sëkk. Di ziar baax a baax a baax mboolem média bi ñu àndal. Suñ ci tuddee Serigne Mourtada ak Serigne Khadim, day mel ni matal nañ sëkk. Waaye fii jëm buñ fi taxawee, am na lu nit ñi di xalaat. Boo gisee wulis yi, gis matelas yi, gis oto yi taxaw, bii sirang kaar yi taxaw, jàmbaari Serigne Touba yëpp ñëw taxaw, xam ngeen ne am na lu ñuy waaj. Murid yëpp takku nan, ñëpp taxaw nan. Ana fu ñu jëm? Mayumba. Mayumba nag, digganteem ak Libreville doon na 819 kilomètres. Ñenn ñi nee nañ 850 kilomètres. Waaye daal lu la waay mën a wax mooy sori na. Di nga romb dëkk yu bari. Boo génnee Libreville, yaa ngi romb Kango, romb Kango, di romb yeneen i dëkk. Di nga romb Ndombekele, di nga romb Ikembele, di nga romb Yamba, di nga romb Muumu, di nga romb Paaga, di nga romb dëkk ba ñuy wax Pont Avodo 1 ak 2 ak 3. Dëkk yooyu di nga ko romb. Waaye di nga romb Mouila. Tchibanga moo gën a jege Mayumba, te diggante Tchibanga ak Mayumba doon na 120 kilomètres. Mbokk jullit yi, foofu la tubaab bi tànnoon ngir yóbbu fa Serigne Touba, am intentionnalité bu wér ngir lan? Bëgg koo sànki. Waaye ndekete foofu la taal bi tàkkee, foofu la yëf yi jollee, foofu la màggal gi di ñoŋee. Moo tax Serigne Moussa Ka ne foofee la mottalee mu xaddimaatul am daa bu rëy ba ay wesar lim na baat ya yoolam ba faw xana minal xayraati yoolu durus daraaru la xayraati. Taalif na foofa téere yi wedemloo yow may xiyaam tubaab yi xujumlu. Foofa la tàggoo musrikiina ak musrikaat, foofa la tijje manga sini barakaat, foofa la dambi mulki ak malakoot, foofa la atipi Yàlla yi jabaroot, foofa la amee sukkuri saakirin ñi dolli ko booleeg zikri saaxirin, foofa la amee nooru nujaani arab yi faw xaña nampoon te jasaawu arab yi, foofa la amee barakatu qur'aan yi, foofa la rawee biidaan ak soodaani, foofa la waxee kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lawoo walillaahi bihi sakkantu. Moom la waxoon foofa ba muy patantu bayit yi moo mag moo raw xasid ak jawartu. Foofa la bis yi ak weer yi ak saaat yi soppi ko ay jëmm di xar aadaat yi, di ko digal naan ko noo lay seere yowmal xiyaamati li lekk biire. Yi la Bamba way ci boobi tiire yi lay bëyit jommal na bépp fóore. Mat u rasulullahi rabba kulli wa sarmadan jaxaran kasaran xulli. Yàlla jox na ko foofa mboolem yool ya ñii aje umra jaari ko rusuli nafaani naafi fi limbel wéri bima bihi yaxbitu ni kulla weli. Kon loolu ab ubbi la, seen mbokk taalibe Maam Mor Mbaye doon leen ko ubbil. Ñu ngi dendandoo Sëriñ Ahmadou Bass rekaan Cheikh Ahmad Bamba, waaye sëñ Badokan le coordinateur fii nga xam ne ci Gabon, Baddo, Sëriñ Baddo seen jàmbaari Sëriñ Tuubaa, jàmbaari Cheikh Mamadou Muntaxa, di jàmbaar joo xamante ne kenn la ci liggéey bi fii, ñoo ngi koy nuyu. Waaye gis nga gars yi, murid yëpp kenn ku ne takku na fan lañ jëm, fas yéene jëm fa nga xamante ne mooy Mayumba.
Fas yéene fa fasal taalibe yëpp, waaye murid li ñu fay fas, Sëriñ Murtada moom Sëñ Fallu moo ma ni Maam Mor biig ma ne ko Mbàkke ci kanamu Sëñ Xaadim mii, boo leen demee ma ne mu ne fas leen Sëriñ Muntaxa yàgg fi, bu fi yàggee rek lépp baax. Kon murid yëpp ndigal li mooy Sëriñ Murtada moom Sëñ Fallu nee nan nañuy fas ci yoon yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi te wér. Sëriñ Mbay Teen, ana lan nga ciy teg?
Jërëjëf téléspectateurs yi ñuy seetaan ànd ak ñun fii ci Montagne Sainte, ñu fas yéene waaj dem Mayomba. Damay sos sama ziar rek ci ni ko Serigne Mamor waxee, dinaa mu ñaan la Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, waaye ñaanal Serigne Amdi moom Serigne Assane moom Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp, waaye ñaanal mag ñi. Mel na ni dana toll ci barab bi, waaye dañ koy indi ci ñaari xaaj. Sëñ Mamor ñëw na ci Jasaaw Sakur Laxtuuf ci yoon wi ak barab bi la sëñ Touba bind ak li sëñ Moussa Ka wax, loolu doy na. Waaye man fi may ñëw mooy ban jàngat lañ war a am, mooy keroog bi Sëriñ Touba génnee ñëw ci barab bi, bàyyi sunu maam yi, bàyyi sunu baay yi, ñu nekkoon ca ndigalul Sëriñ Touba la, te ba muy génn mën naa am leerul woon dafay dellusiwaat. Waaye fan la mag ñi nekkoon? Dóor nañ ñenn ñi, lakk nañ këri ñenn ñi, tasaare nañ tooli ñenn ñi, tas nañ soxnay ñenn ñi, jàpp nañ ñenn ñi, génn nañ ñenn ñi, waaye ndax taxul na seen pas-pas ak seen ngëm-ngëm ak seen yaakaar ak seen doyloo Serigne Touba wàññi ko woon? Tontu li mooy déedéet. Kon tey bu fekkee 1895 la mag ñi toll woon foofu, ñu dem ba 2025, tey compte yi fees dell ak xaalis, tey nit ñi dëkk ci ay meuble, tey nit ñi di war ay huit huit. Liggéeyu Serigne Touba bi war a liggéey tey muy Gabon, ñu am projet bu mag boo xam ne nañ ko fa war a liggéey, muy lu mel ni barabu daara, lu mel ni centre culturel, lu mel ni juma ak ci aju. Taalibi Serigne Touba li yor Serigne Touba faggu leen ko, lan lañ ciy xaar? Kon karawaanu Mayomba, mboolem ku yaakaar Serigne Bamba ak foo mën a nekk, doon góor ak jigéen, wala fi nee nañ weex ci tàll la mën a yem. Cheikh Mamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mamadou Basir Xaadimu Rasul ñëw na ci ba ci barab bii ci 1975 ngir lan? Topp jeexit Serigne Touba ba wéeru ci garab bi. Pas-pasam ak pëstéefam moo doon ñëw ànd ak ñun, ndax lu ñuy def fa Sénégal lu nekk te man koo teewe dana ko teewe. Kon taalibe Sëñ Bamba yi, góor, jigéen, mag, bailleur de fonds, milliardaire, borom xam-xam, borom man-man, borom entreprise, ñooñu woo ñëpp ci ñu delloo njukkal Serigne Touba ci fi mu jaaroon. Kenn ku ne marqué sa empreinte ba bu ëllëgee bu la Sëñ Touba ne loo ma defal, nga ne ko foo ma sa jaar teg naa fa sama tànk, def ko sama alal ngir bañ mu raaf ni nga yëkkate woon kalimatullahi al-ulya. Kon mu jébbal kaddu gi Serigne Amadou Bass. Serigne Amadou, barab bu doy waar a ngi nii tey, loolu yëg ak lu ñuy dellu si waat ci liggéey boobu, Serigne Amadou.
Jërëjëf sëñ Mbay, jërëjëf sëñ Mamor. Sëñ bi li mu waxoon ci xasidam ga: yaqin yal yaqinu kawnal jundi ma iladal bahri wa rabbi indi. Sëñ Tuubaa nee na li dox sama diggante ak dee gii ni dal, dee gii nuy dal, nee na jundulaayil xaalibuuna ñoo àndoon ak moom diirub dox bi. Loolu nag barab bii ma ko seere mooy tudd wi ñu nekk muy Montagne Sainte. Fi lañ jëkk a feeñe ba seen diggante ak suuf si matul sax xasab ci jamono bi ko soldaar yi bëggee fetal fii. Waaye wa rabbi indi, sama borom Yàlla mu ngi fi man, sama borom Yàlla mu ngi fi man. Bu ko sëñ Tuubaa waxee mooy jege gi mu jege Yàlla, waaye jege gi ko Yàlla jege ba daanaka teqali ko wuñu, tàqali ko wuñu. Mu ne sama àndandoo nag ci yoon bi ak liggéey bi mooy kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ina aduru. Kon nag barab bii nga xam ne fi la jóge woon, daal di wax ne toskare ñi ko toxalee ci barab bii jëme ko baafali ci niti baafal yooyee, seen toskare feeñ na ci sababu toxal gi ñu ko toxal mu bàyyi ko ci barab bi dem foofa. Ñoo xam ne daa mel ni dañ ko doon toroxal, waaye nee na suñ borom fab na torox taange googee teg ko ci ñoom ci sababu toxal giñ ma toxale ci barab bii di Montagne Sainte, daal may jëmee feenu jëm tey jii muy Mayomba. Foofa nag moom képp, moom kott, moom dong.
Macha Allah.
Laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fii jazirati Mayomba.
Macha Allah.
Yàlla képp la fa doon waxal ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bindeef yi nga xam ne gisuñu ko, gisu leen, te loolee mu doon wax ak ñoom ba dëgg ni. Kon nag jeexit yaa ngoog, sëñ Bay.
Waaw.
Murid sëñ Tuubaa yi la ñu fa am, ñu daggal leen ko ci am réew muy suuf te mu jafe lool. Nañu taxaw temm te jëkkalante, kenn ku ne fas yéene taxaw ne man maa koy taaral, maa koy defar, luñ fa bëgg na am Na mel ni Touba, na mel ni Njaaréem, na mel ni Daaru Salaam ak Daaru Muxti, na mel ni fépp fu barab Sëñ Tuubaa nekk, muy juma, muy daara, muy kër Sëñ Tuubaa, muy lépp nañ ko fa def. Ndax kat bu ñu ko fa defee siggal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye suñu bopp képp la ñuy siggal. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg, jërëjëf.
Jërëjëf, siggal Xaadimu Rasuul, waaye suñu bopp la ñuy siggal, moom la daanelee. Ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen fii ci Montagne Sainte, war a nag dalal ki nga xam ne moom mooy le coordonnateur général bu caravane Mayumba. Ginnaaw bu ñu ziaree ki nga xam ne mooy sëñ Cheikhouna Bousso, nekkal fi waajuram Serigne Fallou, waaye ziar Serigne Cheikh Mbeng, jëwriñu coordonnateur, jëwriñu kuréel gi, waaye tam ziar bu baax a baax Serigne Kallam Ñang bi nga xam ne moo yore transport aérien ak ñi mu àndal ci liggéey bi incha allah. Serigne Bado Sey moom Cheikh Mamadou, Serigne Bado Sène moom Cheikh Mamadou Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir, moom mii di sëñ Mountakha ñëw ci barab bii waajuram góor la fekk soon, muy lu am solo. Sëñ Bado, ñoo ngi waaj ngir fas yéene dem fi nga xam ne moom Mayumba ci wàllu coordination waajtaay wi, fan ngeen ci toll?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi ziyaare ñëpp. Ak incha allah jëm Mayumba si barki Xaadimu Rasuul, sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Bado, ñu ko waajalee demukaay yi, oto yu ndaw la wala biis, ak it ndax jàpp ne na wala am na jafe-jafe?
Waaw, transport bi ni ko waajale mooy ay bus la ñuy demee, ay bus climatisé, waaye tamit am na ay véhicules yu ndaw, lu mel ni ay 4x4. Kon maanaam transport bi moom wax dëgg yàlla lépp jàppandi na, ñun ñi dinañ dem si, dinañ voyager si confort bu taw fixe, si ay bus yu climatisé ak si ay 4x4, ndaxte Mayumba dafa sori, oto yu ndaw mënu faa dem. Kon transport bi daal lépp jàppandi na, mbirum sëñ bi lépp jàppandi na, amul si benn jafe-jafe.
Jërëjëf mbokk yi, kon li mooy premier élément bi nga xam ne presse bi bàyyi ko Sénégal ñëwoon nañu tàmbali ak yéen fas yéene dem fi nga xam ne mooy Mayumba, muy Touba TV, muy Bichri TV, muy As-Samadiyya TV, muy Touba Tawfekh, muy Touba Vision, waaye itam ñu fas yéene ànd nag ak mboolem site internet yi ak presse bi nekk fii ci diwaanu Gabon. Kon li mooy premier élément bi, ci kanam tuuti ak yéen daañu ànd ak yéen ci yeneen interview ci yeneen place. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, mbokki Gabon, ñu ngi leen di ziare, di ziar baax Serigne Mbaye Tène mi nga xamante ne bii moom moo ñëw fii jóge Sénégal ci turu Touba ca kanam, waaye tam ci ndigalu Serigne Abibou Mbacke. Gannaaw bi ñu leen nuyee ziare ak sëñ Xaadim Seck Touba Vision, ñu ngi ziare sëñ Pape Diop mi nga xam ne moom laa dendal ak sëñ El Hadji Kane yi. Comme ni nga ko waxee rek, maanaam ñëw nañ fas yéene topp jaar-jaari Serigne Touba. Comme ni nga ko waxee rek, képp ku topp samay jaar-jaar du ngeen fa gis dara lu leen di gàcceel. Kon loolee moom ca lañ nekk. Gis ngeen ko, maanaam bi ngeen ñëwee fii nga xamante ne mooy Montagne Sainte, nga xam ne barab bii ci suñu wet fii lañ ko yeewe woon, 12 officier doon ko fetal ba suñu boroom dogal te la mu ca dogal mu am ndam seen ko ba ahlu badrin wàcc. Kon loolu rek buñ fa déparé, loolu rek maanaam histoire la boo xamante ne maanaam ndam gënu koo rëy. Buñ fa déparé nag ñi ngi war a jóge fii jëm Mayumba. Mayumba nag kenn ku ne xam na ne sori na soriwaay boo xamante ne bii gis ngeen bis yi ñun ko numéroté: numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5, numéro 6. Oto yi ndaw yi dog cee teg. Maa ngi gis numéro 21 nee. Kon xam ngeen ne oto yi bari na. Waa Port-Gentil ñu ngi ci kanam, ñoom itam ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee Kabla Bisa. Kabla Bisa la wàcc laaj Bamba, ñu ne ko yàlla yaa nga jëm Mayumba. Ñoom itam ñu ngi waaj jëm Lambaréné. Ñu fas yéene ànd ak ñoom def délégation bu am solo. Waa dëkk ba war ñoo teeru, war a ànd ak ñun, maire baag labbe yaag ñëpp war a ànd ak ñun di maanaam di màggal jëmmi sëñ Tuubaa moom nga xamante moom lañ fa tere woon ne ko def samp sa ñeent ban. Tey jii bu suba wala tey ji guddi daan fa jàng alxuraan, daan fa jàng xasida, daan fa julli, daan fa wird, te loolu lañ ko fa daan bañee. Kon xanaa loolu doy na ndam sëñ Mbaye Tène. Ko taalibe ñu soññaat bu baax a baax rek, waaye di leen jaajëfal seenu njàmbaar, ndax kenn ku ne xam na ne Gabon moom mën na ne weeru dee Gabon day versé, te loolu yombul. Kon loolu ay jéego la yoo xam waa Gabon ñu ngi koy def, waaye di gën a soññaat rek, ñu gën a takkaat suñu ndigg, gën a góorgóorluwaat, gën a jàppaat, te xam ne comme ni ko sëñ Muntaxa waxee rek, maanaam liggéey bi dafa laaj yitte. Yitte jooju nag, ni ko sëñ Muntaxa waxee, maanaam yitte jooju mooy loo xamante ne bii da nga koy tàmbali te waaye xamoo kan lay jëm. Ñu ngi war a jëm au 12 la ñuy kii, fa la ñuy xoolee oto yëpp ba nu normal, nga xam ne maanaam numéro yi ni mu war a tegoo tegoo na, nga xam ne cortège la ñu àndal boo xamante ne DGID ñoo ànd ak ñun, mooy ñi nga xamante ñoo yor lépp lu jëm ci mbirum étranger fii ci Gabon. Police boobu ñoom la ànd, ñoo ne ci suñu kanam, fas yéene ñoo escorté ñu ànd ak Serigne Kosso Mbacke moom Serigne Mountakha. Bu ñu jógee fi ñi nga war a jaar Lambaréné, bu ñu àggee Lambaréné dañ ko weesu tuuti dem fi ñu naan moo caat.
Mooy foofu nga xam ne barab boobu nga xam fa la ndox ma di wàcce, foofu la ñuy def escale bi, fa la ñuy xéwloo. Bu ñu fa jógee ñu ngi jëm ba Fugamu, danañ romb Fugamu dem Mouila, danañ romb Mouila dem Ndende, danañ dem Ndende romb Ndende dem Tchibanga, danañ romb Tchibanga fas yéene dugg nag Mayumba. Kon daal yooyu nooy 819 kilomètres ci xayma ci lay toll. Kon daal suñu Xaadim, loolu mooy ci tënk rek, xam naa loolu mooy yoon wi.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البصير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللولي في أمور عبد. ضاق فؤادي لأجل ذنبي، بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي. أصلح أموري كلها وزدني علما وللهدى إلهي خذني. من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي. ربي قني ووالدي وجميع أمة سيد البرية السفيع. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا مليكي يا رازقي. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا مليكي يا رازقي. إني إذا خفت بكم ألوذ كما بكم من الردى أعوذ. لا تتركوني أبدا عن قربكم، لا تحرموني أبدا ممن بكم. يا سيدي يا منقذي يا رافعي يا ملجئي يا قائدي يا نافعي. إني إلى بابكم أقترب كما إلى حضرتكم أنجذب. لا تمنعوني أبدا من خيركم، لا تكلوني أبدا لخيركم، لا تهلكوني أبدا لعلكم، بل ارحموني أبدا بفضلكم. لا تحرموني عنكم لذنبي وقلة الحياء ورين قلبي. هادي بعبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك. أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا إذا هديته للمهتدي. نحن الذين نجتدي أن نهتدي بك ولا هدى سواك نجتدي. نجي جميعنا من النيران وخذ إمامنا إلى الجنان. أنت الذي فأخرجنا من الحصان. لطيف بالتف وبمن تعلقا بي وبالأمة زدني ارتقا. لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام. لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل. هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجرا. بي بشير وكفى لي وكيل ولست ما يس لغيري أمين. صدور قوم يسعى للدين والنور والإسلام كل حين. يسر جميع صحبتي لليسرى والمسلمين رب العالمين الأسرى. بكم صحبة السعاب أبدا حتى أقود المسلمين للهدى. بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت. بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا.